Waaw, dem maanaam affaire Assemblée nationale nag. Saa njóogu keroog moom bis bu yaatu la. Muy affaire góor jigéen ñeeg yu baree baree bari xew na fa, ndax maanaam question actualité la woon. Sunu leader, sunu premier ministre Ousmane Sonko ñëw na fa. Bi 10 heures di jot, ànd ak gouvernement bi yépp. Bi ñëwee fekk fa député yi, wax dëgg Yàlla ñu tàcc ko, dalal ko. Ndax la arab ba ne woon karimun isa karimun hatta am daxu am daxu wal wara jamihan. Waaye wa mahma lumtuhu lumtuhu wahdi, maanaam aji tedd. Soo koy tagg, maanaam yaak ñëpp yéenay àndandoo naan daa baax. Waaye saa yoo tourné bëgg koo ŋaññi, nee na ŋaññi woowa yow doo nga fay taxaw di ko ŋaññi. Waaw, loolu mooy li am keroog. Ndax vraiment li ëpp ca ndaje ma daal, maanaam boo xoolee rek di nga xam ne am nañ satisfaction ci jataay boobu. Bi ñu ñëwee nag, daanaka affaire góor jigéen ñooñu ngay wax sax, Abdou Mbow ko ubbi.
Waaw, Abdou Mbow.
Ak koppateem. Xam nga Abdou Mbow moom daa am ab koppati spécial moo xam ne man xaw ma sëriñ ko digal xaw ma, waaye Abdou Mbow moom heure boo gisee mu teg fii koppati mi ci jëbi nii. Ah, noonu ma koy def. Maanaam boo xoolee rek gis Sonko moom.
Waaw, Sonko ñëw na.
Waaw, boo xoolee Sonko, waaw, koppati Sonko ñëw na mi la sol.
Koppati Sonko ñëw na.
Xam naa daa am sëriñ bu ko ne. Boo dee teg fii koppati mi rek, Sonko dina la dem sa def ministre.
Koppati Sonko ñëw na bi la solo.
Koppati Sonko ñëw na bi daal la fa def. Waaw, bi mu ñëwee, wax dëgg Yàlla, taxaw fa di wax rek ay manipuler. Ndax xam nga koo xam ne nii mën nañoo wax ne sax sa parti bi nga yor nii nii nii, ki fa nekk nekkal fi Macky Sall jiite ko, daanaka mooy avocat góor jigéen ñi, muy Sidiki Kaba. Moo leen yàgg a défendre. Nii nii may wax ak yow tamit, xam nga daanaka mi ngi def lu mu mën ci wutal leen i avocat, fexe ba xeexal leen ñu génn.
Ah bon?
Kooku bu fekkente ne moom daanaka mooy coordonné sa parti. Boo taxawee naan ci góor jigéen ñi da ngay xeexee góor jigéen, moo li ngay wax. Waaw, moo tax Abdou Mbow moom vraiment bu ñëwee foofu naan da ngeen a war a criminaliser góor jigéen, moom mi ngi sàkku ci waa ñun ñu criminaliser góor jigéen. Te moom loi bii muy wate nii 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 nii, moom lañ ko joxoon ne ko wate ko, mu làkk.
Mu bañ.
Waaw, tey mu naan wate leen leneen, maanaam ke na ñëpp bokk xam ne rek maanaam loi bi. Loi bi waa APR récité woon na duñ ko wate. Moom la Pastef di wate, bëgg a wate nii. Waaw, kon ñoom amuñu li ñu refusé woon, ñoom lànkal ko askan wi, ñun moom lañ leen nangul.
C'est vrai.
Loolu nag maanaam bi ci premier ministre ñëwee, bi ci Abdou Mbow waxee, bi ci premier ministre ñëwee, honorable Cheikh Bamba Omar Bamba Diop tontu na ci tontu yu am solo. Même premier ministre bi ñëwee andi na ci ay leeral yu bari. Mooy wane na ne moom moo taxawoon gis ne askan wi dañ koo soxla. Société bi soxla ko, mu joxe woon kàddoom ne su ma faloo ci yi may njëkk a wate ci lay bokk. Far Yàlla def na sax keroog lay doog a révélé ne sax mooy bi mu njëkk a wate.
Mooy bi njëkk.
Maanaam farul sax dugal beneen bu dul moom. Loolu nag liñ ci mën a jàngee lenn la, muy ñaari mbir. Benn bu njëkk bi mooy nu xam ne maanaam ñun sénégalais yi ñu ngi doog a fal. Parce que bu njëkk dañ daan fal ak nit, jàpp ne noo ko fal, ndeke faluñ ko. Ñi dem ci ñu am problème góor jigéen, dem ci sëñ Muntaxa mu signé. Kon normalement murid yëpp engagé wu nañ. Dem ci sëriñ Babacar Sy Mansour mu signé, kon waa Tiwaawan yëpp engagé wu nañ. Dem ca Cheikh Mahi mu signé, kon waa Ñaseen yëpp engagé wu nañ. Dem Léona, waa Léona yëpp engagé wu ci xalifa bi signé gi mu signé. Ñu dem ca Bois Sacré, dem ca Jàngu ba, dem Thiénaba, dem Ndiassane, dem fépp, dem Laayeen, dem fépp. Bu ñu paree ñu jox ko président de la République, leer na ko ni lii askan wépp ci lañ ànd. Ba pare dolli ki nit ñi boolewaat nag, dolliwaat ci sax defaatub kuréel, demaat ci ànd sàmm jikko yi, di manifester wu, di déclarer wu, di dem ci télé yi, di débattre ba kenn sikk sàkkaatul ne lii la askan wi bëgg. Waaye duñ ko mën a def malgré que xalifa yeeg askan weeg ñëpp lii lañ bëgg. Waaye buñ ko mën a def ndax suñ patron ya ci bitim réew ñoo ñu fal fii, ñoom lañ fi toogal te nanguwuñ di wër-wërloog ñun.
C'est vrai.
Léegi nag li wóor mooy ñii fi toog nag moom, ñun wóor na leen ne askan wi dong ñoo leen fi rek. Benn lobby tegu leen fi, benn homme d'affaires maanaam joxu leen ay milliards ñu propagande ci ba far war leen a rendre compte. Kon amuñu ku ñuy rendre compte ku dul askanu Sénégal. Loolu moo tax maanaam ñu mën a jël loi bi wote ko ci moment bii nu toll. Loolu moom li muy firi rek mooy aw askan bu ñu bëggee moom seen bopp, li jëkk mooy dañoo war a fexe ba maanaam moom seeni leader. Maanaam bu ñu fexee ba leader yi ñoom ñu moom leen, dañuy mën a moom seeni décision. Waaye saa bu fekkee leader bi daa dem lijjanti ji milliard foo ko xamewut wala muy dugg ci loo xamut, saa boo bu waree signé balaa xalaat Sénégal day xalaat ñi ko joxoon. Te loolu moom dalut sunu leader yi. Bu ko defee ñaareel bi ci des nag mooy Ousmane Sonko dafa wax foofu ñaari wax tamit yoo xam ne damay tooñ ma ne benn bi yomb na, benn bi yombut.
Mooy ban?
Waaw, benn bi yomb mooy dafa wax ne wala ma njëkk ci bi yombut.
Waaw, ñoo ci bi.
Mooy daf ne ah, jàpp nañ góor jigéen ñi, ñi ngi leen di topp nañ leen war a toppee, te képp ku ci bokk danañ la topp. Waaye nag dinañ wote tamit loi boo xamante ne képp ku ci defati dara say daan dinañ ko yokk, comme ni ko Sénégalais yi sàkko. Waaye nag maanaam nit ku feebar, ñu téye la ba noppi, maanaam jël say bulletin médical, bulletin maanaam secret médical, di ko taf ci journaux yi, di ko taf ci mbedd yi, naan diw dafa sida. Mu daa ne loolu dafa jéggi nit kooku ñuy def loolu. Waaye dafa am jabar, dafa am doom. Jabar jeeg doom ji dañoo am droit vivre ci àdduna, ci Sénégal. Te daan yi ñuy daan kooku, bu fekkente ne maanaam sóoraale wuñ ci doom jeeg jabar ji rek, maanaam problème dina am. Xam naa nag moom laay wooye lu jafe, parce que souvent day am phénomène yoo xam ne doo ko mës a sóoraale, ndax bi ñuy xeex góor jigéen, xeexuñu xalaataale woon góor jigéen boo xam ne day séddale sida. Tey am na ci kii séddale sida nga war a jàmmarloog moom, mais dafa am doom ju war a jàngi, am jabar. Kooku tamit maanaam nooy def ba sanction bi bañ a jéggi dem ci ak xale boo xam ne victime la ciy doon ñaari yoon. Loolu Wax dëgg Yàlla, ku ne borom xel mu ne nag laa wax de, loolu war na laa def problème. Donte nag wax ci mbir mi te doo wax ne diw si daanaat, loolu moom daanaka nag lu xaw a jafe la. Waaye ñu sóoraale rek, parce que man xam naa ci kenn koo xam ne bi may dëkk fii, doon naa bañ a wax quartier bi sax, ndax kon dañ koy xam ci may wax. Waaye maanaam xam naa jabaram ak doomam. Man xam naa ne depuis coow li am ak léegi, bu ñu la waxoon li doom ji dund ak jabar ji, wallaay da lay def problème. Man booy xool sax su may wax ci mbir yi, daanaka damay éviter sax, du ma nangoo tudd turu kenn. Parce que yu mel noonu la rek, ndax mbir léeg-léeg nga dugg ci loo xam ne maanaam gàcce gi say bokk la ci ëppale fuuf.
Wallaay dëgg la.
Waaw, moo tax am na ci noo ciy waxee rek, maanaam torturer te ci ñu jàpp, mais yaa ngi torturer benn xale bu am 700, 800 wala yu mel noonu. Parce que dama am benn victime boo xam ne dañoo am sama benn nit kuñ jàpp kaso, mu nekk Rëbës, yaayam mag la. Yaayam seetaan caat Y'en a marre fii Walfadjri, defe naa la ñëwoon sax. At yële la nag li may wax, jékki-jékki rek caat di wax ci métti waayu Rëbës ak garaawaayu Rëbës rek. Rek maire bi woo ma di yuuxu: "Dégg nga li mu wax yow? Dégg nga li caat wax yow?" Maanaam ma topp ci di defal. Maanaam loolu noonu mën na maa waat ne maanaam à 80 % jàpp naa ne sax ci loolu maanaam loolu ko faat. Ndax avant doom ji di génn gaañu na. Xam nga kooku tey maanaam nañ ci bàyyi xel daal. Xam naa nag du lu yomb moom. Waaw, waaye nag teewut ab premier ministre tamit munul soññee loo xam ne maanaam yoon da ko tere. Maanaam nit médical, dossier médical am, amuñ droit maanaam di ko publier ak di ci wax. Loolu moom yoon da koo tere. Kon premier ministre li yoon tere la mën a tere. Waaw, waaye nag xam naa ne tamit ñi àddu tamit fexe ba duñ ko wax it nag mu yomb moom, loolu moom nañ ko bàyyi wala xel. Bi yomb nag mooy dafa wax ne lii bi ñu koy yëkkati dafa am ñu naan bailleurs yi, am ñu naan ñii seen doole ji, parce que dañoo am doole. Parce que ku ne gis na Idrissa Gana Gueye nekk na Paris, Paris équipe bi ëpp alal ci àdduna bi ci la bokk. Daanaka maanaam ñàkk a nangoo def publicité góor jigéen tax na ñu teg ko pression ba mu jógee fa. Ku ne gis na Qatar, pays yi ëpp alal ci àdduna bi la, bi muy def Coupe d'Afrique, bëgg a xatal Coupe du monde, bëgg a xatal góor jigéen ñi, gis nga daanaka dañ ko doon teg pression. Loolu nag du ñàkk ñun tamit bu ñu leen bëggee xatal, du ñàkk ay riposte yi am. Waaye daf ne ana Yàlla, ana peuple Sénégal. Yàlla moom du seetaan, ndax képp ku ko nekkal mu nekkal la. Peuple Sénégal it man ci ñoom laay wooni leen. Moom li mu woote mooy na peuple bi ñëw ñu ànd lii comme ni ñu ko xeexee ba mu dugg ba am ci lii, nañ ko continuer. Peuple boobu nag lenn rek lañ mën a def mooy nekk ci ginnaaw leader yi. Leader bi taxaw ci ginnaawam, féete ko kanam, féete ko ginnaaw. Ba bépp lobby, bépp nit bu jógoon jëm ci moom dina nekk kii de, boo nee Ousmane Sonko rek teg ci peuple bi, maanaam ñoo ko jox doole. Loolu dina tax benn pression du mën a yegsi ci moom. Waaye suñu demee toog nële bàyyi ko rek, maanaam yaakaar naa ne li ñu ci doon wut sax mën na am safaan bi lañ moo ñu ciy fekk. Parce que ñoom tamit nekkuñu nit ñu tëdd yi nelaw rek bàyyi seen bopp noonu. Loolu la ma leen koy wax ba ci sax am na ci loo xam ne Modap tàmbali na ko. Waaw, Modap mooy Omar Bamba Diop ak Cheikh Tahirou Fall ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànk Modap, mooy ñoom sëñ Modou Astou. Mooy dañoo woote ak ànd sàmm jikko yi nag ak Jamra. Ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ci bëgg a def benn manifestation boo xam ne maanaam wone sunu soutien ci premier ministre ak soutien ci député yi, wote bi ñuy bëgg a wote loi bi, ak soutien bi nga xam ne peuple Sénégal wane nañ ne ñoom ñoo ànd ci ñu tere lii ci seenum réew.
Loolu am na solo.
Loolu ñu ngi koy woote, defe naa bu fekkee dara soppiku ci, mi ngi war a am àjjuma le 6. Jàppaguñ lieu bi, waaye na ko ñëpp xam. Te bu bis ba na Sénégal gépp jóg bañ xam ne lii nekkul lu nit toog rek di ko def, mais ab peuple la koy defal.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal laa ci amoon lu ma ci sànni. Xam naa bëri na polémique tamit ci affaire Mame Matar Gueye, du tax ñi nangu garde yi, mais damaa yàpp ne garde yoo xam ne amoo ko ci yoon. Buñ ko nangoo waroo wax. Waaw, ndax yow bu fekkee da nga ne yor naa liste boo xam ne kenn yorloo wula ko. Xamoo ko vérifier liste bi, li ngay wax xamut benn argument, nga jékki-jékki naan yor naa liste, ñu yónnee lay ay garde corps mu topp la. Dégg nga, te garde corps daa seer, garde corps journée 50 000 la, bu fekkee dañ la ko jox gratuite, man mii bu subaa ma yor liste ñu si daañi, ñu yónnee may garde corps. Ah, soxna bu mii daal di am na ñu ma xam fee liste lesbienne, ñu yónnee koy garde. Am réew dañ koy teg ci yoon, nañu waxante dëgg. Gis naa Matar Sarr di ko faral, mais loolu tegu ko fenn. Waaw, nga wax say wax kay, mais doo naan yor naa liste ay turi jàmbur, naan diw ci la bokk, bokk ci, naan jox leen may garde. Man de bu ma amee garde bu subaa ma wuti liste man itam. Yor naa liste bi. Ah waaw, affaire bi dafa yomb de.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh.
Waaw, même ci jour boobu, le gardien de la révolution.
Waaw, fa laay ñëw.
Ah kon acca.
Voilà, le gardien de la révolution, ñu ngi nuyu nag Yoro. Yoro ca Italie.
Yoro, est-ce que jëlee ko ci man tamit?
Non, Yoro.
Affaire bi gis naa oustaz Thieb di ko réclamer.
Oustaz kat.
Oustaz Thieb.
Oustaz Thieb.
Waaw.
Non, man Yoro laa ko jëkk a déggee, wóoru ma nag. Comme jógee réclamé moom Yoro, man bosu Yoro laa jëkk a dégg.
Non, Yoro il faut ñu dem contentieux.
Léegi Ousmane Sonko nee na nangu na ko ak immunité.
Waaw.
Li nga xamante ne bi mooy le gardien de la révolution. Bi nga xamante ne bi moom la ko nit ñi doon woowee. Gis nañ nag ne tàccu ngeen loolu ak doole.
Waaw.
Lu waral loolu?
Waaw, mooy li ma wax léegi nii. Karimun mata am dax am dax wala waraa jamian. Nit boo koy maanaam ku tedd, maanaam boo fekkee benn waay bu teddut nga naan ko da ngaa tedd, loolu nga koy wax da nga ciy wét.
Da nga ciy wét.
Waaw, loolu la arab wax. Dane boo fekkee ku teddul nga naan ko yaa baax yaa tedd, yow doo nga koy wax. Waaye bu fekkee ku tedd la, nee na da ngay wax jooju yaa mbooloo koy ànd di ko waxandoo. Waaye nee na bu fekkee ku tedd la, saa boo tourné waatee naan ko yaa bon, sa yaa bon googu yow doo nga yaa koy wax. Waaw, way woowu dafa ànd ak lii. Parce que gis nga Yoro nee na moo ko jëkk a wax, man nee naa maa ko jëkk a wax. Nu mu tuddati?
Yow kañ nga ci dugg?
Oustaz Thieb réclamé ko, man dama koy wax lu bari. Waaw, même kii dama ko gis mu koy wax, Al Amin Dramé, xam naa dina dugal plainte moom tamit. Al Amin Dramé da koy wax, Imam Dramé da koy wax lu bari. Waaw, xam naa plainte yi moom dana génn, bu ko defee ñu xool ba xam kan moom droit Waaw, mais loolu dafa am solo.
kan moo ko moom dëgg.
Parce que Nee nañ yàgg nañ ko koo wax. Kon donc mooy ñu bari wax nañ ko ko. Mu ne woon cel, waaye nag maanaam léegi nag avec humilité nangu naa ko. Li mu nangu nag maanaam mooy gardien de la révolution. Gardien de la révolution nag dafa am lu muy jariñ.
Lu muy jariñ?
Ndax ab révolution. Ñu bari nag dañuy wax non, luy révolution, luy révolution. Révolution mooy lan? Dafa am révolutionnaire, am révolution, am révolte.
Révolte.
Waaw, benn bokku ci ak morom ci.
Benn bokku ci.
Bu ñu nee révolutionnaire, mën ngaa wax Cheikh Anta Diop ab révolutionnaire la, mais jot a def révolution. Dégg nga? Mën ngaa wax ñu bari, maanaam Mamadou Dia ab révolutionnaire la. Mais du def, jot a def révolution. Man léegi nag ab révolution nag foo ko fekk dafa am ab révolutionnaire bu am bu déclenché maanaam am mbir mu dem. Lan mooy révolution? Mooy révolution foo ko fekk ab xalaat lay doon, wala maanaam mission lay doon boo xam ne dañoo bëgg mu dem.
Mooy ni comme Iran, Khomeini.
Iran, Khomeini, yonent Yàlla Muhammad salaay salaam, maanaam ba ci Erdogan Turquie, Ba ci nu mu tuddati, maanaam Nelson Mandela, ba ci Thomas Sankara, ñoom ñëpp maanaam ay révolution, maanaam ay révolution lañ mëne.
Erdogan, waaw.
Li ko tax mooy révolution, fu ñu ne lii révolution la rek, mooy jàppal ne ab gis-gis la boo xam ne ay nit ñooy nekk ci pénc, maanaam nekk minorité, waaye ñoo yor alal. Te ku yor alal yaa yor doole. Minorité boobu nag day dem ba mu yàgg beneen gis-gis ñëw. Gis-gis boo xam ne dafay bëgg a jële minorité bi ak seen doole ji ak seen alal jooju. Maanaam indi yeneen xalaat. Xalaat yooyu nag en général révolution foo ko fekk ay baadoo la, ay ñu oyof mbubb, oyof kàddu ci penc ñoo koy mëne. Mi ngi mel na tey bi Sonko yëkkati mbir yi. Muudu Maam wala Moustapha Niass fi mu doon teg boppam. Boo ko ne fii nga toog El Malick Ndiaye fii toog, danaan moo gën a parce que fi réew yi. Fii ba toog El Malick Ndiaye. Maanaam loolu du ko mën a xalaat. Nga ne diw fi nga toog Guy Marius Sagna fii ñëw. Danaan la cam. Comprendre nga? Ne Macky Sall fii nga toog nii Diomaye fi war a toog.
Diomaye fi toog, waaw.
Dana wax xanaa da ngaa dof. Nga ne si. Maanaam fekk loolu mooy révolution. Boo xoolee révolution yu bëri, ay nit ñoo xam ne du ñu am alal, du ñu am kàddu ci penc bi. Ñoom ñooy ñëw, mais nag ñooy yor ay xalaat yoo xam ne dañ ci mën a convaincre nit ñi. Maanaam xalaat yu xóot lay doon, ñu mën cee convaincre nit ñi bam jaral leen seeni bakkan, jaral leen lépp pour xalaat bi dox. Loolu fu amee rek maanaam révolution am na. Léegi nag ñëw gi ñu ñëw bëgg a dindi minorité bu am doole, loolu mooy tax nag jàmmaarloo day am lu ci ëpp. Bu jàmmaarloo amee mën naa am ay dee. Saa boo amee révolution boo fa jëlee rek day am loo war a teg. Jamono bi nga fi jëlee dara nag war faa teg. Toujours nag foofu la problème bi nekk.
Fa la problème bi nekk.
Iran bi Khomeini tooge jëlee révolution bi lu gaaw gaaw gaaw, maanaam ci seen biir jàpp am na ñu jàppaat ne ay traître lañ ci seen biir. Boo jëlee maanaam révolution française 1789. Dañoo maanaam boo laajoon tey lan moo nekkoon obstacle yi ñu am, mooy bi ñu defee révolution bi ba noppi dañoo xaaj ñetti xaaj, moom ñetti mbir moo nekkoon seen problème. Benn bi mooy ñoom ñi def révolution bi am na ci ñoo xam ne dañoo xaaj di wax leneen, mooy nañ def ni gars yi daan def rek te bañ fee nekk di sonn. Ñeneen ñi ne déedéet, li ñu waxoon loolu la ñuy def, kenn du fi def leneen. Ñi nga dàq ñu daw, ñooñu dañ naan dañuy jël seeni alal ak seeni jumtukaay ne nan dem xeexaat leen, daaneel leen pour mën a ñëwaat fi ñu nekkoon. Léegi nag suñu révolution bi defe naa ñett yëpp am na fi. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg a defaat même pratique yi ñu ngi fi jëlee.
Mooy Sénégal ngay wax fi mu toll.
Waaw, ñu toog. Pourtant bu France nii la demee. Ñenn ñu ne déedéet, li ñu xalaatoon mooy dox.
Mooy dox, waaw.
Ñenn ñi ñu fi jëlee ñoom ña nga yor seeni alal ak seeni daw daw nañ. Mais ñi ngi defaat luñ mën pour àndale leen ñu ñëw def continuer waat ñoom seeni pratique.
Waaw, ngir
Maanaam lii mooy li xew Sénégal. Bi mu xewee nag, pourquoi ñu toog ba moment bii, maanaam 2 at, mu jékki-jékki daan ne nangu naa ne may gardien de la révolution. Mooy yëg na ne menace yi dal bépp révolution dal na ko, dal na sunu bos. Dégg nga? Kon day ñëw laaj mu taxaw nekk garant de révolution bi.
Révolution.
Mooy xalaat yi mu amoon ba tax nit ñi nangoo joxe seen bakkan. 2000 personnes dem kaso. Ñii perte seen i liggéey, kenn mënu koo wàññi. Ñii ñu nangu ñu rajo leen ci seen police, poste liggéeyukaay. Ñii ñu rajo leen ci poste gendarmerie, ñii sax tas seen i sëy, ñii fasa seen i jabar, ñii toog Europe lank ba ñu ñëwati. Lan moo waraloon loolu? Xalaat yi ñu amoon. Xalaat yooyu man maay nekk ki koy garanti ba mu dox. Man looloo tax ma jàpp ne looloo tax heure bi. Parce que bu dee Iran, da ngay dégg ñu ne boo ñëwee Iran dañ naan la maanaam guide de la révolution. Daa di am armée boo xam ne moo armée bi ci boppam mooy garant, mooy gardien de la révolution. Parce que xalaat yi imam Khomeini amoon ba mën a révolution bi, xalaat yooyu dañoo am nit ñoo xam dañ leen ciy tàggat. Fu ñu toll ñoom ñi ngi xool rek ba xam bu fekkee lu koy ñàkk menace buy ñëw pour yàq ko rek ñu xeex ak moom. Moo tax boo nee gardien de la révolution nga dem foofu. Bu dee da ngaa ñëw gardien de la révolution tamit dañ koy wooyee Kadhafi. Colonel Kadhafi bi mu defee révolution ba pare dafa tudde boppam gardien de la révolution. Bu dee Chine, Mao Zedong dañ koy wax timonier. Timonier mooy par exemple oto booba bato moo amoon, maanaam ki yor baar bi ñu di dawal bato bi nga xam ne moo koy jëmee fi mu jëm, xam fi mu jëm ba noppi téye ko, mooy le timonier. Moom la ñuy wooyee colonel Kadhafi, moom la ñuy wooyee Mao Zedong, maanaam timonier. Kon tey moom Sonko bu la neexee ne ko le timonier mooy ki téye mbir mi, xam fi moo yor oto bi, xam yor baar bi te xam na fi mu jëm, mooy dawal. Dégg nga? Boo ñëwee ci nu mu tuddati, maanaam Maroc, boo nee Mohamed VI, Mohamed V, dañ lay wax ne la maanaam symbole de la résistance lañ koy wooyee.
Symbole
Maanaam moom moo symboliser résistance marocaine. Loolu yàgg na ci mbir yi. Kon tey bu noo amee koo xam ne taxaw.
Na fi mu jotee. Mu ne yëkkati loo xam ne maay gardien de la révolution. Donc loolu jàpp naa ne benn kii bu rëy la. Nag question nag, ñaari question laa ci am. Mooy Ousmane Sonko, pourquoi tey? Pourquoi pas, pourquoi nga ñëw ba tey nga wax ko? Waaw.
Moom nga koy laaj.
Laaj naa ko ko. Di laaj ñi nga xam ne nag ñoom ñooy membre révolution bi. Ñun lan moo nu war? Maanaam ci Ci kanamu kii garde révolution bi.
mbir mi dox. D'accord.
Lan moo ñu ci war?
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bara, honorable député Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis. Macha Allah, yéen député yi dafa mel ni.
Am na benn nag affaire bu ndaw nag, am na affaire bu ndaw rek bu Sonko def bu ma neex.
Muy lan?
Xam nga dafa am député bu ñëw, Anta dafa ñëw attaqué, def ay manipulation yu ko neex. Mais am na benn député bu ñëw daal di, xam nga, waaye nag Anta tuddul waaye jur, tuddul kenn daal. Mais dafa ñëw, maanaam beneen député dafa ñëw tudd papaam. Anta manifesté wu ko vraiment, ne wane na nag neexu ko. Gis nga bi Sonko ñëwee, daf ne député bi: "Waaye yaa ngi tooñ sama nijaay de." Gis nga, voilà. Ba pare bi muy tàmbali nee na Abdou Mbow léegi affaire bi tey amut koloj, amut kuntaaba. Maanaam da ngay gis ne rek Sonko nit ku Bëgg débat contradictoire la.
wàcce na kii bi. Wàcce na tension bi, yooyu dafa baax quoi. Parce que da ngay wàccee kii bi quoi, da ngay wàccee tension bi ak
Mais Abdou Mbow nag bu Sonko ñëwatee na ko wax ne añ mbaxana mi.
Naaj mbaxana mi, ok. Cheikh Bara, yéen ñi dafa mel ni yéen a ngi waaj ndogu lu neex, yéen député yi fële. Jomaay mi ngi leen war a dalal. Mi ngi war a dalal député yi fi mu toll nii. Gars yi nee nañ ay Bara ak Jomaay nan la ñuy jàkkaarloo. Yéen a ngi waajal. Bind nañ ko de, gars yi nee nañ da ngeen a war a ndogu ji.
Waaw, loolu jot naa ci xibaar bi ci internet bi. Après ma xool ko ci groupe bi, gis ne effectivement président de la République dafa invité groupe parlementaire u Pastef.
Groupe parlementaire.
Pastef. Waaw, man nag wax dëgg Yàlla fii laa koy waxe avec respect bu ma am ci président de la République, mais man ndaje moom man du ma ci dem.
Doo ci dem?
Waaw. Lu tax du ma ci dem, ay causes yu bari la. Cause bi ci njëkk mooy man damaa jàpp ne ñett mu war a tax maanaam ñu demal ko. Benn bi ci njëkk mooy mu doon suñu kilifa ci wàllu état. Noonu ay député lañ, moom du suñu kilifa. Waaw, moom pouvoir exécutif, ñun ñu moom pouvoir législatif, du suñu kilifa. Ba sañ ñoo toog fekk toog rek daan na ñëw leen ñu ñëw. Du suñu kilifa ci wàllu politique tamit. Ñun Ousmane Sonko mooy suñu kilifa ci wàllu politique. Moom du suñu kilifa, kon amul benn droit duñu woolu nuy dem. Bi ci des mooy jàpp naa ne bu fekkee ak xaritoo gu war a àgg ci nit di la woolu naan la ñëwal fii nu ndogondoo, lakk ci ndawal gi, lekk ak lekk ci naan ci góox ci sow mi ak naan basaab bi, googu xaritoo moom yaakaaruma ne mi ngi fi ak nun waa Pastef. Waaw, bu fekkee Jomaay, maanaam président coalition Jomaay moo toog di woo groupe parlementaire Pastef, yaakaaruma ne woon war naa ko wuy ji, te yaakaaruma tamit ne yaakaar naa ñu bari danañ def ni ma def. Waaw, parce que man yërëm naa trop nag benn waay bu toog di jéem a nax Ousmane Sonko. Waaw, yërëm naa ko.
Yërëm nga ko.
Waaw, trop. Parce que Ousmane Sonko mooy stratège bu mag bi. Ci biir kaso la nekk. Ci biir kaso, yorul téléphone, buy dugg dañuy wisit, maanaam am mënut a génn, mënut a dem, mënut a dikk. Teg ay stratégie ba folli Macky, fal Jomaay. Kooku boo nekkee ak moom, mu lay xool nga koy xool, muy mën a wuyu téléphone, mën a dem ak a dikk, nga ne da nga koy tegali stratégie, yërëm naa la.
Yërëm nga ko.
Waaw, te yii nii yëpp man li ma ko jàppee mooy teg ay stratégie ci kaw Sonko. Waaye Ma ne Man li ma ko yaakaar te dégg ko ci ku ma wóolu, ñu wax koo xam ne xam naa ne lu Jomaay dugg yëg na ko, mooy dafa bëgg a dalal coalition Jomaay.
yaakaaroon ni jubóo la rek. a bëgg a jubóo.
Waaw, ñii muy def ñi ñëpp dara ñoru ko ci. Coalition Jomaay la bëgg a dalal. Di wër-wër loo nii rek, waaye fa la jëm.
Fa la jëm.
Waaw, ñun nag kenn duñu muuroo.
Léegi yow boo demul tamit ba bind alhamdulilah ngay
Waaw, dama ne waaw, dama ne man kenn duñu muuroo. Bu bëggee dalal ab coalition am na leen dalal. Dégg nga, waaye di jël fii ay nit, jël fee, jël fee, après da di jël ñeent, kenn du mën a wax loolu, duñ ko def. Dégg nga, beneen bi ci des nag mooy Jomaay biñ ko defee candidat, man kenn posé wu ma question est-ce que di nga dem. Bi ñuy wate ci, kenn posé wu ma question est-ce que di nga ko wateel. Bi mu faloo di def prêter de serment, kenn laaju ma ndax da nga dem. Bi muy dem Touba ak ay yeneen kii, kenn laaju ma woon ndax di nga dem ci Jomaay, kenn du ma ko laaj. Lan moo xew tey ba question boobu di posé wu, ba bu Jomaay di woon nit ñi, bu ay defee di ko yëgle, danaan Sonko nangu na, Sonko nangu na, nga xam ne bu ci Sonko bu ci boolewut Sonko nangu na, kenn du dem. Nit ñi tamit ku ne danaan la est-ce que di nga dem. Kon cela veut dire que mooy Jomaay am na lu xew. Man nag li ma jàpp mooy ñun honneur la bu rëy ci Jomaay, député Pastef yi àndandoo solo ba jekk, laal parfum, ñëw ci palais bi toog ak moom, ndogook moom, loolu honneur la bu rëy ci moom. Jàpp ma ne benn honneur la pour man Jomaay, ma man du honneur ci man ma toog ak Jomaay de, mais Jomaay honneur la mu am gan yoo xam ne ay gani député lañ, ñu toog ak moom. Honneur boobu nag damaa jàpp ne li koy jox nit maanaam Jomaay dajaa newul.
Newu ci.
Waaw, gis nga équipe nationale Sénégal bii, suñ ñëwoon ñu daggal leen, tëggal leen junj mi, jox leen drapeau bi, nu dem Maroc, trois matchs, trois défaites, te défaite bi ci nekk yaay def contre saw camp, maanaam yaay dugal sa bopp bii bi ba noppi ñëwaat naan teeru teeru leen ma. Xam nga nit ñi lañu bañ. Jomaay nag loolu dong la bëgg. Dañ koo tëggal junjum yi, campagnal ko, fal ko, dugal ko ci palais bi, muy def but contre saw camp rek. Léegi but contre saw camp yi mu nekkee ba noppi naan kaay leen tatagal ma, lank naa man. Dégg nga, xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que Jomaay man dama wóor wóoral Yàlla.
Man awma ak moom problème personnel. Bay boo xaaral ma leeral loolu ba pare.
Waaw.
Awma ak moom benn problème personnel. Jomaay bi ñu ko falee, dem naa ba seen kër njege ñaaw toog fa, daanaka wàccee naa fa kaamin, wér dafa def fa lu ne ngir bëgg rek mu am ndam.
Waaw.
Ba ma fa jógee, sol sama dàll, fu ne dugg naa ko ci Sénégal pour mu falu. Bi mu faloo, plateau boo taal demal xool, to défendre naa ko. Li ma tàqaleeg moom ba mënatumaa toog ak moom, su ko leeraloon ba mu leer, bu ma woo ma ñëw, bu ma yónnee ma daw. Mais fii leeralu ko, mënumaa woo ma ñëw, maanaam jëlalu ma déplacé mètre Jomaay.
Waaw.
Parce que lenn dong moo ñu lee, mooy sunu leader Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafa taxaw ci penc mi bëccëg wax, Jomaay taxaw défier ko bëccëg.
Waaw.
Tama jàpp ne loolu acte trahison bu mag la boo xamante ne tant que mi ngi ci taxaw deltuwu ci gannaaw. Ah, wayin huttum hut naa, maanaam bu bàyyi wut duñ bàyyi. Parce que mënoo ñëw, ñun amuñu lu dul benn leader boo xamante ne moom la ñu topp, moom la ñu gëm, idéologie moom la ñu gëm, ba nga bénéficié wu ci nekk président de la République. Mu xëy suba nga défier ko. Ñett yi ñu am. Man damay wax toujours ne ñett ma ñor fi mu ne nii. Man boo xëyee may dox rek, ñett ma ñor.
Muy?
Li maanaam li ci saak bi ak saak bi ak yor saak bi.
Li ci saak bi ak saak bi ak yor saak bi.
Waaw.
Waaw.
Li ci saak bi mooy projet bi.
Waaw. Waaw.
Saak bi moo def projet bi. Mooy parti bi.
Waaw.
Ki yor saak bi mooy Sonko.
Mooy Sonko.
Waaw, ñett ñii ma ñor. Jomaay nag daa menacé li ci saak bi, menacé saak bi, menacé ki yor saak bi, ba noppi naan kay la ñu lekk ganaar bañ na.
Yàlla.
Waaw, ni menacé li ci saak bi mooy mi ngi doxal leneen lu dul projet bi. Menacé na saak bi ndax parti Pastef mi ngi koy wutal ay soi-disant coalition Jomaay.
Waaw.
Ki yor saak bi muy Sonko, ñun wóor na ma ne man Jomaay fi mu ne nii maanaam mi mee ko gënal Sonko. Waaw.
Loolu mënut a nekk.
Jomaay mi mee ko gënal Sonko.
Déedéet, Mimi.
Maa la ko wax. Moom bu toogee ak nit ñi léegi nañ ñëw ci ndaje mi mu defoon ak coordonnateur yi bii passé.
Cheikh Bara Temps ba nag jeex na, Cheikh Bara.
Sandiogou Ndaje mi mu def ak coordonnateur yi bii passé. Jomaay bu toogee coordonnateur yi, boo nee Mimi danaan damaa defal lu baax. Barke Sëñ Tuubaa.
Loolu la.
Waaw, daat ne dama koy liggéeyloo. Ah, dama daa àndoon ak man mu la moyo, mënuma koo dàq wala ma bàyyi ko, dama koy wor. Nga am loolooy Mimi ci Jomaay.
Waaw.
Boo nee Sonko, mu naan ni muy waxee ak man neexuma, buy wax du ma tàggu, respect ci man dafa des. Ah, kon kay Mimi gën Jomaay ci Sonko. Man damaa yaakaar ne Jomaay dafa am, maanaam am na daal laala psychologie bu dal, maanaam moom cër bi mu waroon a jox Sonko lépp da koo jox Mimi. Li mu waroon a def Mimi mu dem def ko Sonko, ba noppi toog naan tàccu leen ma. Bi ci des nag, maa ngi koy wax député yi, man samay nawle ngeen, aw ma ci kenn naan da ngay dem ak doo dem, loolu aw ma ci dara. Waaye dama cee gis ñoo xam ne nii ma leen gis nii, ñu ngi wetal ay poste bëgg a falu fenn. Waaw.
Ah bon?
Waaw, comme ça bëgg a nekk maire Mbour, baa bëgg a nekk maire Pikine, baa war a nekk maire Mbacké, wala ma non, damay tudd nii rek nag, wala maire Tamba, wala maire Khombole, wala maire Casamance, ndax foo tudd ñu naan man lay waxal.
Waaw.
Waxuma ak kenn.
Waaw.
Waaye benn Sénégalais képp moo fi nekk boo xam ne même bu élection ñëwoon tey, bu ko Sonko bëggee fal mënu ko, muy Jomaay.
Waaw.
Képp ku ko fi topp nag te bëgg a fal, wóor na Yàlla li ko dal dana la dal.
Waaw.
Bu la Sonko bëggee fal sa gox sax nit ñi bañ. Jomaay mii bu àdduna neexoon, jamono neex, du toog ak yéen. Daa dem ba yëg ne maanaam imaasam yàqu na, muy wut fu mu ku muuroo lank leen. Ñun jëfewunoo àndal ku jàpp Sonko dëgër ñu jàpp la bu dëgër, ku ko oyofal ñu woyofal la, ku ko banu bala. Moom mooy seet nag. Waaw, ñun daanaka existé wuñ, ñun ay député ak ay coordonnateur existé wuñ. Ñun Pastef yomb na noo àndal. Jenn waaye fi ne ku ànd ak moom nu ànd ak moom, ku ko arrière ñu arrière, ku ko banu bala. Moom na xool ni muy def Sonko rek, nu mu ko def rek jàpp nañ ko. Barke borom Tuubaa, Jomaay bu ko neexoon bu subaa, suba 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 ma ko yorele dàllam, lu ma wax ma def ko, fu ma yónni ma dem ko. Mais nag ci kaw mooy fan la teg Sonko, nan la jàppee Sonko.
Jeex na.
Voilà.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha Allah. Di fàttali numéro téléphone baa ngi noonu, cabinet Cheikh Bara Ndiaye.
Dama bàyyi parti jàmbur bi nag.
Ban parti?
Waaw, yor sa sagaru coalition ba pare naan jox leen ma député yi, man dogoog ñoom, jox indi leen kii, na bàyyi parti jàmbur bi te yem ci parti am.
Waaw, jërëjëf Cheikh.
Waaw, bàyyi parti jàmbur bi.
Di fàttali numéro
May ma benn baat bi tamit dama koy fàtte. Sonko ànd na ci, bàyyi leen bu ñu waxee coordonnateur yi ñu ne Sonko ànd na ci, bu ñu nee député yi ñu naan Sonko ànd na ci. Sonko wóor na Yàlla, man Sonko xam naa ko. Gis nga bu ma ko téléphoné woon ne ko Macky damaa woolu Maroc, danaa ma demal. Gis nga bu ma ñëwee ne ko ah man ka damaa far bëgg a dugg APR, danaa ma waa baax na. Ponkal mu jëm naan damaa bëgg naa nga mën naa la doogal Sonko. Sonko daa mat de. Li wóor te wér daal mooy man bu ma Sonko téléphoné woon fii ne ma diw moom sama noonu la, waaye demal ndogoog moom, ma ne ko deewu ma.
Waaw.
Man du ma ndogoog ku la noonoo. Man nag li ma jàpp mooy so Jomaay, maanaam lim fi mu war a teg Sonko, Mimi Touré la fa teg, na fa teg Mimi te teg fa Sonko, comme woo nga ñëw. Bu ko fa defut nag lànk leen.
Jaajëf.
Waaw, wasalaam.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bara, di fàttali numéro.